Jërë ngeen jëf mbokki internet Live Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyu, jeex leen amaan mbégte saa su ne ni ñu koy defee. Bu wax mbir mi tollee fii wàllum actualité, ñu dem ci askan bi di leen laaj seen xalaat ci li nga xam ne moo daal di nekk tolluwaay réew mi. Tey nag ngeen xam ni suba incha Allah moom l'ancien président du Sénégal Macky Sall moo fa rek daal di war a ñëw ci campagne bi mu nekk ñeel candidature am fële ci Nations Unies. Loolu na war a ñëw Sénégal sëkk waxtaan fële ci palais ak nga ni moo nekk l'actuel président de la République Bassirou Diomaye Faye. Sànq ni sax gis ngeen ki nga xam ne moom moo nekk le ministre des forces armées Yankhoba Diémé yëkkati ay kàddu di xamle ni Macky Sall il est la bienvenue ci réew mi, ndax itam defu fi loo nga xamante ne wala boog waxu fi loo amul benn décision de justice wala luñ koy toppee loo wala benn mise en accusation boo xam ne moo tax justement mu tere ñëw ci réew mi. Comme Macky Sall citoyen sénégalais la, kon war na ñëw ci réew mi heure bu bëgg, waaye tamit heure bi war na génnaat heure boo nga xamante ni si moom la. Kon loolu day mel nekk na ay kàddu ça rassure li nga xam ne moom moo nekk l'opinion. En tout cas tey loolu waral ñu ñëw ci askan bi, ñëw fii Petersen jàpp ville, waxtaan ak ñi nga xamante ni si moom ñoo nekk sénégalais yi fi nekk, ñoom seen xalaat ci bilam ñëw dalal bi nga xamante ni si le président Diomaye war na ko dalal, poignée de main bi nga xam ne gis nañ ko ci Macky Sall ak kii di Karim Wade bi nga xam ne moom moo ko exilé woon, tëj ko, ñu gis lu bëri la mu tax def ci politique. Itam waxtaan ba ndar na ko sekk ak le président Diomaye ak soutenir bi nga xamante ne tey Sénégal war naa ñu soutenir Macky Sall ci Nations Unies. Alors loolee itam ñu mën cee déduire benn kàddu comme quoi que tey ban itam loolu mel ni ab réponse la ci ndaw ñi nga xamante ne ñoo génn di xeex, di rayante, di taal, di toj ndax ñi nga xam ne moo nekk ay politiciens. En tout cas loolu lépp ñu ko dëxëñee tey ñëw tënk ko waxtaan ko ak ñi nga xamante ne ñoo nekk sénégalais yi, waaye tamit waxtaan ak li nga xamante ni si moo nekk tolluwaayu réew mi. Incha Allah ñu déglu ci ay micro bu ngeen ci bëggee xam dara, yéen ñi nga xam ne yéen a suivre Live Sénégal TV, ñu àndandoo ñu dem ci askan bi laal leen ci xalaat si ñëw Macky Sall, laal leen ci xalaat ci poignée de main bi am diggante Macky ak ki nga xamante ne moom moo nekk Karim Wade. Au-delà de nos divergences politiques, est-ce que bu Sénégal soxlaa waruñoo bàyyi lépp teg ko ci dañu ko Sénégal ci ko? En tout cas ñoom bu ñu bëggee xam ngeen topp ñu jox micro askan bi ñu wax ji li nga xamante ne si moo nekk seen xalaat.
Waaw, ñëw Macky Sall de moom maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di leen siyaare, di ñaan lu ñu fi wax ñëpp jëriñoo ko. Ñëw Macky Sall dafa jot bu yàgg sax, ndax maanaam polémique bi moo bari woon. Ku yor am réew def fa la nga fa def lépp, ñu jox la avion présidentiel nga xëy voyagé, ñu yabal xaw ma ay mouton lañ koy wax ci télé yi, ñu naan dafa daw ñi mu wut a jaar Sénégal, te mënuñ laa wan benn arrêt buy wane ne bu Macky Sall ñëw Sénégal. Amul dossier judiciaire, amul dara. Mais sénégalais ñoo yombal raxas seen bopp yi ba nga xam ne ñu yebal seen xar yi ci télé yi, ñuy wane ne Macky Sall dafa daw ndax lim fi def, crime bi mu fi def. Waaw, crime benn dossier judiciaire bi ñëw bi sawar nañ ci ndax la muy wuti la. Moo tax man bi muy bëgg a ñëw sax dama ne teeru geeg yooyu yëpp jëru ko woon. Bis bu toogee ba Yàlla may ko ONU wala mayu ko ko mu war a ñibbisi politique Sénégal, bu keroogee na wàcc AIBD, mën nañoo fanaan ak moom ci biti ba bët set. Mais bii dafa ñëw ay waxtu dox si mbir moo xam ne mbirum diplomate la. Am na ci droit nag, te fii sax lañ ko waroon a njëkkee. Li ci laxasoon lépp na xam nañ ko, jëru ñuy dellu ci détails yooyu, ndax nii laa defoon day yokk sàggano. Lu ca bari dégg nañ ko, waaye xam naa ne bokkut ak nam amee. Léegi nag dem nañ ba histoire yey na leen, waññeeku nañ. Ah, nañ suweete loolu ñun sénégalais yëpp. Yàlla na ñëw ak jàmm, ñu tatagal ko ci jàmm. Bu ñibbee sénégalais yi jàngataa ci leneen ci politiciens yi, ñii bàyyi seen doom yi ñuy dem di dee, ñu xalaataat leneen. Tubaab yi nee nañ ay montagne rek ñoo du daje. Politiciens yi luñ la mën a wan bu mu tax nga yebal sa doom mu dee ci. Diomaye Faye lëkkaloo na ak Macky Sall lu yàgg te Ousmane Sonko yëgu ko. Bi ko Ousmane Sonko yëgee di bëgg a rey boppam, teewut mi ngi bañ ko waxee nit ñi dañ ko weddi. Ñi ngi waat nii Diomaye ngi mën a jigee président de la République ba woon, te Ousmane Sonko wóor na ne Macky Sall xalaatut a toog ak moom fi mu du dégg nga diggante Abdou Nguer ak Marème Faye ak Amadou Sall ak ñi waroon Ousmane Sonko dem di fréquenter Amadou Sall. Kon xam nga ne Ousmane Sonko bu sañoon fi mu ne toog ak Macky Sall négocié woon na ak moom, mais moom yaakaar na ne àdduna yàq der rek mooy tax nga am li nga bëgg. Du moo taxaw ne Macky Sall ku baax la parce que dem nañ këram, def nañoo ak moom lii, def nañoo ak laa, bëgg a wàññeeku diaboliser ko ci lu matul 2 mois, 3 mois, loolu mënu nekk. Xam na ne moom négocié na ak Macky Sall, te xam na ne xaw ma teeru bàyyi soogi, xaw ma feneen, mais leer na ko ne moom Ousmane Sonko ak Diomaye négocié nañoo ak Macky Sall lu jiitu ñu génn. Biñ génnee xam nañ ne dem nañ kër Marème, négocié nañoo ak Macky Sall. Mais loolu loo ciy bañ, da nga koy bañ ba leer bis dana ñëw ñu tegal leen fañ doon négocier vidéo yi, te ñoom xam nañ ko sax.
Alors lan ngay wax genre Guy Marius Sagna gi ne déclaré Macky Sall persona non grata, ni mu warut a ñëw ci réew mi, ndax lépp lu fi xew ci ay ñaawteef ñun ray ak sàcc alal jeeg ñoom ñoo ko Macky Sall moo ko def?
Guy Marius Sagna, yaakaar naa dara Sénégal mosu koo ñor, boppam a ko ñoroon. Def na Sénégalais yi lim leen di def. Kañ ko gëj a gis mu wàccal benn groupe buy ñaxtu ci terrain bi, dem fekki leen wala loolu? Xala kalaas googu moom nañ laf seen paas mbaa ñu xotti fooy boobu sànni liifar bi, parce que duñ ay nit yi dara. Lu daal gone yii lu ci bari ci ñoom ñooñu la jaare, te li ñuy wax gëmuñ ci dara, naruñ ci dara ëllëg. Booy wax nag yow borom bopp bu bon bu la xool yaakaar ne yow ci xol ngay waxee, nga sacrifier life am, sacrifier gone yi, te li ñuy wax gëmuñ ci dara. Ay Guy Marius Sagna, ay Waly Diouf Bodiang, ay Ousmane Sonko, bon, bëlëf nañ gone yi, rey nañ doomi jaamur yi, yàq nañ économique bi, yàq nañ diplomatie bi. Xam nga réew économique moo ko yor ak diplomatie, ñaar yooyu bu nërmeeloo réew mi nërmeelu na. Sénégal kenn nawlootuñu ci biti. Bu dee problème économique, boo demee ba six virgule nangam ci taux de croissance, ngay ñëw ba ñu naan deux virgule te amoo ko. Du ñoom nee nañ Macky Sall lim leboon dafa bari, 13 000 milliards lépp ci 12 ans yi, ñoom ñu def 200 lépp 16 000 milliards. Nañ ñu woon ngunu luñ ci tabax, nañ ñu ne ngunu ginaar bii ñun ñoo ko tabax ci 16 000 milliards yi ñu leb ci 200 yi. Dagg nañ bourse familiale, dagg nañ CMI, yàqal nañ Sénégal yi, te tabaxuñ ngunu ginaar ba léegi. Ban njëriñ lañ ñu amal?
Waaw, Macky Sall moom buy ñëwaat fii, pare nañ pour accueillir ko, parce que lu bon bon jiite na Sénégal pendant 10 ans, te wax dëgg Yàlla tamit lu mu bon bon def na dara ci réew mi quoi. Kon nag buy ñëwaat Sénégal moom, te Sénégal réewu jàmm, mu jóge fi ay at di ñëwaat, vraiment dañu koy rafetlu quoi. Xam ne Sénégal tamit ñoo bokk réew mi quoi, te chef de l'État la pendant des années pour le peuple sénégalais quoi.
Alors ONU la bëgg a jël mu nekk secrétaire général des Nations Unies. Déjà loolu sax waral ci campagne boobu la nekk, war a ñëw Sénégal. Président Diomaye moo xëy daal ba loolu itam, ndax dëgg bokk ngeen ñi nga xam ne dëgg du see watay Macky jël xëcc seeg boobu nga xëccoo mu jël ko.
Waaw, loolu tam dañ koy rafetlu, parce que tamit xam nga loolu Sénégal la fay nekkal quoi, parce que tey Sénégal bu fekkee ne turam dafa egg fenn fi ci àdduna bi ba pare, africain yu bëri di ko jàppale, suñ sañoon tamit da koy jiite daal, parce que loolu tur Sénégal lay gën a yëkkati. Lépp loo xam ne Sénégal da koy def rek pour mu jëm Sénégal rek, ñu dañ ciy ànd quoi. Te moom wax dëgg Yàlla tamit deful kenn fii loo xam tamit day jar ñu koy contre yooyu, donte ñun dañoo ànd ci beneen parti wala beneen kii daal. Waaw, buñ sañoon daal moo tam mu gagné ko, jiite ko daal, parce que loolu tamit ndamu Sénégal la quoi.
Maanaam li ma ci gis ak li ma ciy wax ak li may digal Sénégalais, ñoom ñëpp ñu bàbbee ko boole Diomaye ak Macky Sall génn réew mi, ndax dañoo yàq, ndax benn Macky Sall daa yàq réew mi, Diomaye ñoo yàqal réew mi. Te jamono ji ñu toll moom nii ñu waxee nii, dëkk Sénégal dëkk Mali sax moo ko tëne, ndax dañoo jàpp ne am réew bu nit ay nit rayee, bu doomu aadama rayee luy problème 80 et quelques personnes, ngay xale ñu dénk lam réew, nga dénk koog ay gor, wëlbati ko jaayaat sa ngor googu, taxaat ko de bëgg a àndaat rek ñi nga xamante ni dafa toroxal ay Sénégalais. Loolu jékkut, jaaduwul. Su fekkee te seen intérêt moo tax ñu koy def, war na Sénégalais yi. Te Diomaye woon na ma Yàlla jégal te la damay jégal, comme ni mu nekk séeréer, ñun ñu nekk ay séeréer, tax na ñun ñëpp ñu xaddi bàyyi suñ wàll ci séeréer, bàyyi ko ak Diomaye, ndax ñun ñëpp ay séeréer lañ, dokk ak ñoom njaga ñaaw, bokk fuñ dëkk, bokk lépp, bopp xeet. Mais tey jii may wax ak yow, nekk séeréer ba ñu nekk séeréer sax moo gën jamono ñu toll. Non, amatul njëriñ, ndax dañ ne woon séeréer du wor, mais jamono ji ñu toll ñi ngi am na ñu naqari ci suñu réew. Jàkkante naa nag ni ñu nekk nii, ñu wëlbati ko andi laaj ñi koo xamante ni ñun xamuñu luñ koy doyee. Ñun Macky Sall ban rendement la ñu amal? Mooy président boo xamante ni li mu fi def Senghor defu ko, Ablaye Wade defu ko, Abdou Diouf defu ko. Wàcc tey dem tey spécial génn réew mi nekk ci li ko neex, mel na moom moo ko mos a def. Te tey intérêt moo ko fi indi, te intérêt bi ko indi mooy problème mu indi la, te intérêt boobu mënul am, ndax Diomaye mënut a apporter kenn boppam, moom lim moom mënut a apporter dara boppam bay apporter Macky Sall leneen.
Ah mais ONU moom conseil sécurité bi ñëpp jàpp nañ la.
Non, kan moo ko jàppale?
Ah, ñu bëri jàppale na.
Non, ban réew, ban ak ban, ban ak ran?
France.
Fan? Waaw, moo wax France nga may réew. Non, non, Amérique ay jàppale ko.
Ah, waxal boo jàppale.
Waaye ban jàppale? Waxal, waxal keneen. Wax ma ci réew Afrique laa la wax, réew Europe kay taxul may wax.
Mais réew Afrique ñëpp jàppale ko.
Kan ak kan a ko jàppale?
Burkina jàppale.
Waaye bu ma wax Burkina ka koy jàppale moo ñoom ñoo yem.
Ah bon?
Wóor na Yàlla, Sénégal mënu koo jàppale. Sama jarbaat bi ñuy saraxal suba suba suba, Macky Sall moo ko rey.
Mais amul décision de justice boo xam ne Macky Sall moo rey kenn.
Moo ko rey, ndax moo tax ma day li ko dal tey ba mu dee ci moom la jógee. Barke maam Serap Fall.
Ki woote woon mortal combat nag?
Ki woote mortal combat, non, kooku amul mortal combat, kooku woote wut de.
Lu mu def?
Woote wut de, dafa ñëw doom yi jaami Yàlla yi, jaami Yàlla yi ñoo di ko jàppale. Booy war fi wàcc ma nga yor, woote wut de, mais kii reyee nag, voilà.
Ban décision de justice moo wax ne diw moo rey diw?
Ban gis amul ban gis, maanaam ñun liñ def liñ gis.
Ndax biñ demee ba homme de tenue jël arme di dóore bal réel ci ay population, te loolu dafa dem ordre, ndax amul benn homme de tenue boo xamante ni day tiire te amul ordre, muy man muy keneen.
Di wax ne réew mi moom mi ngi ci jàmm, ñi ngi sant bu baax, alhamdulilah. Tey wax président Macky Sall bienvenue, na dal ak jàmm, ndax réew mi réew ma te réew mi kat sénégalais bu ci nekk da nga cee am wàll, am si cër. Te Macky Sall, comme li ministre des forces armées wax démb rek, amul lenn luñ koy toppee ci yoon. Kon war na dugg, war na génn ci réew mi heure bu ko neexee ak saa yu ko neexee nag, ndax moom citoyen la comme ñëpp te ci réew mi la bokk. Wax dëgg Yàlla, droit la mu ñëw, ñu dalal ko ci jàmm, mu ñëw ngir porter candidature am, ñu ànd ak moom porteel ko ko. Ndax Sénégal bu jàppalewul Macky Sall, kan la war a jàppale? Ñun ay sénégalais lañ, suñu moromu sénégalais bëgg loo xam ne nii bu ci jotee day doon njariñu Sénégal, kooku duñ ko ci jàppale mu jot ko ci. Waaye ki nga xam ne nii xolam bi tàng rek ci la jëm chaque jour, bon na bon goo xam ne nii chaque jour yaakaar na ne mortagne combat boobu muy woote ci la war di woote chaque jour. Wax dëgg Yàlla, tardeel na réew mi moom Ousmane Sonko, je le cite nommément, dafa tardeel réew mi parce que chaque jour nga woote ay xeex, ay génn leen ba gone yi nga xam ne ñoo fi jot a faatu ñëpp, mu bëgg ko teg ci deru Macky Sall, te fekk na deru Macky Sall yoonam nekku si. Bu ñu leen bàyyi woon tey, général Moussa Fall bàyyi woon leen, kon réew mi yàqu na, réew mi yàqu na yexet. Est-ce que dañ leen di seetaan ñu yàq réew mi ñoom, ñu toj fépp, taal fépp, kenn du leen ci seetaan, kenn du leen ci bàyyi. Lii yoon war a def da koy def, te yoon def na li mu war a def. Tey jii bu ñu leen toppaatoon ñu teggi amnistie bi, kon tey du baax ci Sonko mi kor Adji Sarr doomu ndeyam, waaw.
Alors Diomaye war koo dalal palais, ñu jàpp nii ni ki nga xamante ni moom moo nekk Diomaye dafa war Sonko ndax warut a dalal Macky Sall. Guy Marius Sagna dégg naa ko léegi mu naan Macky Sall persona non grata ci réew mi, ki war koo dalal ndax ñi fi dee yëpp moo leen rey. Lan ngay wax ñooñu ak ñi naan Diomaye dafa war Sonko?
Waaye ñiy wax ne Diomaye dafa war Sonko, wax dëgg Yàlla dañu xamul rek. Waaye gis nga saa su nekk Sonko bu defee li muy def, day ñëw taxaw victimise ne man mii dañ ma war, dañ ma def nangam nangam, te fekk na waruñu ko. Gaa moom moo wor. Li nga Diomaye nit ku gore la, ku baax la, koo xam ne nii xam na état, homme d'état la. Dañ doon wax ne du homme d'état, waaye biñ ko joxee réew mi ba mu téye ko, xam nañ ne vrai homme d'état mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax wax dëgg Yàlla ni mu yore réew mi rafet na. 2 at yi nag dañ ci tardé, tardé gu mat. Tardé googu ñu ci tardé ci 2 at yi moo ñu sonal. Muy ñu jox Ousmane Sonko premier ministre, def ko premier ministre super fort, ne ko doxalal réew mi lépp, mu kale ko. Nit ñi sax dañ demoon ba sonn. Sëriñ si passeport diplomatique yi ñu waroon a am amatuñ ko. Moom moo ko waxal boppam, kenn waxu ko. Moo taxaw digg Mbàkke ne passeport diplomatique yi ñuy jox sëriñ si, man jamono ji ma fi nekk dama ko téye woon. Bi ambassadeur France sax di leen jox ay passeport ñuy dem, di leen defal visa ñuy dem, dama ko woo wax ak moom. Kon kooku est-ce que bëgg na sëriñ si? Bu nee bëgg na sëriñ si rek day wax lu ko neex. Kooku taxawul ngir réew mi baax. Moo tax président ba mu xamee loolu daf ko daal di bàyyi, waru ko, musu koo wor. Bu fekkoon ne chemin bi ñu jël ñoom ñaar moom lañ àndee, man ku ma gënoon a doon Pastef amul. Dama xeexal fii Ousmane Sonko, wallahi dama xeexal Ousmane Sonko. Mais ba ma demee ba jàngat ko, ba xam ko, ba xam ko, xam ne kii kat ku mu àndal ku nekk danaan la yaa ma war, te fekk na waroo ko, laa dem rangé wu ci ginnaaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te fas yéene koo jàppale tey ak ëllëg mu doxal réew mi.
Àdduna moo tax noonu, mais Macky Sall moom wax dëgg Yàlla ñëw ci Sénégal gi, maanaam gisuma koo nga xam si maanaam war na ko ñaawlu quoi, sama xalaat bopp. Mais Macky maanaam parcours am Sénégal bi ma xàmmee ko ba léegi si Macky Sall li mu def Sénégal gisuma kenn ku ko fi def. Waaw, parcours am muy Abdou Diouf di Senghor di Abdoulaye Wade, parcours Macky Sall moom maanaam mention très bien la. Waaw, te Macky Sall amul caaxaan, dafay liggéey. Li mu liggéey nag Sénégal ñëpp gis nañ. Kon nag Macky Sall dañ ko war a delloo njukkal. Man su fekkee ne moom mën naa dem teeru ji ko, dama koy teeru ji, parce que Macky Sall li mu liggéey Sénégal wax dëgg Yàlla gisuma président bu ko fi def. Waaw, gisuma président bu ko dama koy ñaanal suñu borom May ko lii muy xëccoo muy jiitewu ni sunu borom may ko mu jiite ko, parce que Macky Sall vraiment parcours am daal rafet na quoi.
D'accord. Alors am na ñu bëri genre Guy Marius Sagna ñu mel noonu. Naam, genre Guy Marius Sagna gi ak ñu mel ni moom ni Macky Sall warta ñëw ndax ñi fi dee 2024 bu 2021 2024 moo leen rey, lan nga leen di wax?
Ah mais kooku moom xalaatam lay wax rek, mais xam na ni ñoom moom xam na ni ñi rey moom xam na ni Macky Sall reyu leen, parce que Ousmane Sonko moom moo taxaw wax ni ah lu dee yi gën a bari Macky di gën a am problème. Kon nag jàpp naa ni Macky Sall daa du rey ay nit pour falu quoi, parce que loolu moom ñoom seen xalaat, parce que ñoom dañoo wax di France dégage, France dégage boobu ñoom kiiwu leen daal, maanaam gëmuñu ko 100%, dañuy wax rek ngir bëgg seen poste bopp, mais xam ne ni Afrique gépp la, Afrique maanaam mënuñu dem sans France, parce que soo xoolee avant indépendance tubaab bi li ñuy liggéey fii, ah tëli yu baax yi, ah dégg nga lépp lu ñu kii, même jàng bi sax yëpp français yi ñoo ko yor. Kon nag bu ñuy wax naa France dégage ay France kii yooyu moom wax bu yàqu la quoi. Afrique mënul dem sans France. Gisoo Mali ngi nii, Mali soo xoolee gars yi sonal leen lan la, dañuy jéem dañu jàq tubaab yi. Bu ñu dàqaloon tubaab yi, tubaab yi dañu mën a yor sécurité Afrique. Ah bi ñu dàqee tubaab yi gis nga Mali jaxasoo na. Mais daal xam naa daal moom Macky moom wax dëgg Yàlla ñëw Sénégal moom lu jaadu la, ñëw Sénégal la lu jaadu la. Guy Marius Sagna nag moom ñoom moom ay kii lañu, xam nga rek dañuy wax loo nga xam ne si pour man jàpp naa ne wax dañuy wax dem rek, mais ñoom li ñuy wax gëmuñu ko, parce que ku ci am problème da ngay dem Franc làqatu.
Macky Sall ñëw gi mu ñëw Touba rafetlu nañ ko, ñëw gi Sénégal ñu rafetlu nañ ko. Macky Sall fi la dëkk, lépp mi fi la nekk. Te dañ ko ñaan sax mu ñëw nekkaat président sax, moom la nga ñaanal mu ñëw nekk ko. Na ñëw, waaw, na ñëwaat nekk président Sénégal bi moo ko soxla. Waaw, na ko Sénégal ko soxla. Man Ndongo Diaw man wax loolu, Macky Sall na ñëwaat nekk Sénégal. Ci réew mi moo am na ci droit pour ñëw fi, kenn amul droit pour ne ko doo fi dugg wala doo fi génn. Ay léppam teraangam fépp la nekk. Fee dafaa dem wuti dong, waaye fii la dëkk. Fee day dem di wuti dong, fa la dëkk. Na ñëw, ñu ngi koy teer, dañ ko teer teer bu rafet. Waaw, moo dégg naa tamit, moo gisee naa ko sama waaje Karim Wade, doomi Ablaye Wade su waaw kooku moo ci wax sax damay jooy. Ablaye Wade mënu cee wax, moo ci wax sax jooy. Ku mel na moom musu am, Yàlla na ko Yàlla may fan bu dëgg wér. Ablaye Wade, barke Sëñ Tuubaa, Ablaye Wade mooy ku baax, ku am ngor. Karim Wade na ñëw ci moom itam Sénégal, na wàcc ñëw Sénégal, nit ñëpp ñëw, ñu ngi koy teer. Karim Wade lu mu jàpp na ko bàyyi ki ñëw Sénégal, waaw.
Wax ne président Macky Sall dafa war a ñëw Sénégal rencontrer président Diomaye dans le cadre de sa candidature. Loolu lu jaadu la, parce que président ku ne xam na ne candidature am Sénégal moo war a jiitu ci porté ko. Donc président Diomaye bu demee ba war ko dalal ñu waxtaan ci, loolu dañ koy rafetlu. Waaw, parce que su ñu amee doomu Sénégal bu nekk candidat bu Nations Unies, loolu dañ koy rafetlu ci am nañ yaakaar ne lu jaadu la quoi, amul benn problème, waaw, voilà.
Alors gis naa Guy Marius Sagna mu ne Macky Sall dafa war a déclarer persona, moom dafa déclarer Macky Sall persona non grata, ndax moom ak ñu mel ni ñoom jàpp na lépp lu fi xew 2021 2024 Macky moom moo nekk le seul responsable, kon kooku kenn waru ko la tappiru ci réew mi. Ban tontu nga leen ko jox?
Non, ñooñu dañu nekk ci posture partisan quoi, parce que président Macky Sall moom moo fi nekk de 2012 maintenir coalition Benno Bokk Yaakaar avec d'autres partis ku mel ne AFP ak ku mel ne PS, liggéey ak ñoom ba am bilan bi mu am tey, ba mën a présenter candidature am si banqaas bu toll ne Nations Unies. Kon képp ku ne lu fi am de 2021 à nos jours, président Macky Sall am na ci part de responsabilité effectivement, parce que moom moo nekkoon le gardien de la constitution, moom moo nekkoon le chef de l'État. Kon bu amee ay groupe yoo xam ne dañ leen jàppee ay groupe yoo xam ne dañu jugoon pour déstabiliser dëkk bi, muy le Pastef ak ñi mu àndal, en l'occurrence monsieur Ousmane Sonko, c'est tout à fait normal Macky Sall def faire face ak moom ba teg dëkk bi ci yoon. Ca loolu moo fi am. Ñoom dañu nekkoon ci dëkk bi di taal, di toj, di yàq. Président Macky Sall ak gouvernement am, état jóg, l'état central jóg jàmmaarloo ñoom ba maîtriser leen, ba ñu jàpp ñi ci war a jàpp. Léegi nag amnistie bi, bu fekkee ñoom dañu gis ne li fi nekkoon yëpp responsabilité Macky Sall la, ñoom ñoo am majorité à l'Assemblée, Pastef, nañu abrogé loi d'amnistie bi, bu ko defee yoon mën a def liggéeyam ba ñu mën a situer les responsabilités. Voilà, mais président Macky daal gàcce ngaalam, parce que géré na dëkk bi, amady yi fi amoon yëpp géré na ko. Ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yàq ka taal ka toj, téye nañ leen. Bi ñu demee ba élection jot, organiser na élection bu jaar yoon, que le maire gagne, le président Diomaye gagné na. L'état, la vie continue quoi.
Ah, Macky Sall kay moom yal na ñëw jàmm, fekk fu jàmm, yóbbaale jàmm, parce que liggéeyam rafet na, def na fi teraanga ju bëri fii. Yal na ko Yàlla gën a dolli wér ak wérle ak gudd fan ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Macky daal Ku baax la, ku yaru la. Waaw, ñu ñëw fi daal neex na ñu bëri ba jigéen ñëpp neex na leen. Waaw, bu soobee Yàlla daañu ko teeru ci jàmm. Waaw, li mu bëgg nag, li muy yóotu nag, bu di ko yóotu, Yàlla na ko ci Yàlla ko Yàlla jox ci barke Yonent bi.
Alors ñu gis digganteem ak waa Pastef, coow li fi amoon, opposition bi mel tey ñu gisaat Macky Sall ñëwaat Sénégal. Loolu nan ngay ñaax gone yi ci li nga xamante ni moom moo nekk politique?
Moom kay ne leen nañu def yar rek, yar rek tey kenn bañ a def dara. Waaw, bu ñëwee nañ ko teeru ci jàmm rek, ñu di yar. Waaw, ci Senghor ba léegi jàmm rek fi daan am, jàmm rek ci Senghor ba ci Abdou Diouf, ba ci Laye Wade, ba ci Macky mi, jàmm rek moo fi newoon. Ah, ba dañ ne Sénégal lu fi waay indi te du jàmm, loolee day këppaat ci sa kaw. Parce que sëriñ se ñu baax yi ñoo ko fi ñaanoon. Waaw, jàmm rek a fi xew fii, soob Yàlla dara du yëngu, jàmm rek.
Kon ONU bi yéen a ngi ñaanal Macky Sall baax pour mu gagné ko.
Soob Yàlla di day gañe kooku, soob Yàlla day gañe moom, incha Allah day gañe ba soob Yàlla. Bu yeboo ndax xolam si sedd bu baax a baax a baax. Li muy yóotu foofu, incha Allah daa mel ne téye na ko ci loxoom, day gañe ba soob Yàlla.
Ñëw bi day lu ñu rafetlu la, ndax it dafa nekk président boo xamante ne nii li mu fi def kenn defu ko fi ci wàllu infrastructure, wàllu santé, lépp lépp loo xalaat rek def na ko fi. Lu baax rek la fi def. Kon nag ñun dañuy kontaan ci moom toujours. Kon bu ñu yéegee ni ñëw na fi, suñu mbégte la, suñu fierté la. Te li ñuy ñaan Yàlla, lépp li nga xam moom lay xëcc fee ci ONU, Yàlla yombal ko mu jot ko ci barke Seydina Muhammad. Man Cheikh Fall laa tudd, yaa ngi dégg, Macky rek laay noyyee, Macky rek laay noyyee, ndax li mu fi def kenn def ko fi. Abdou Diouf, Senghor fi la ma fekk, Abdou Diouf fi la ma fekk, Abdoulaye Wade fi la ma fekk, waaye li mu fi def kenn defu ko fi ci lépp nag, ci diina ji, tout foo xalaat rek, macha Allah. Kon nag dañ koy ñaanal jàmm ju bëri ak tawféex ak taysiir, defal ko jaboot, defal ko jabootam ci barke Seydina Muhammad. Loolu nag laa amoon ci lu may wax, waaw.
Am na ñu naan Macky bu ñëwee dañ ko war a jàpp tëj ko ndax ñi fi dee mu leen rey, lan nga leen di wax?
Waaye loolu dañ koy wax, waaye ku am xel xam na ñi wax rey, ñi ko wax, ñi li tax ñooñu ñu faat leen, xam nañ ko, xam nañ ko. Ko xam ne nag da ngaa wax lu leen lu neex, waaye ki ka def, ki tax loolu am, xam nañ ko. Waaw, moom wax na leen ko, nee na bu ngeen leen amnistie bi, nañ ko nit ñi xool ba xam. Ah, loolu rek la. Waaw, loolu la, waaw.
Président Diomaye moom moo koy dalal ci palais bi. Ñu bëri yaakaaroon Diomaye waru koo dalal itam, ndax jàpp nga dalal ko dalal Diomaye dalal lu war la?
Dal bi lu war la, parce que ancien président la, war na déglu ay xalaatam, yaa ngi dégg, parce que ku la ma ëpp lay sagar, te tamit am na lu mu xam te xamu ko, te magam la. Kon nag am na droit dalal ko, am na droit dalal ko, laaj ko, parce que Sénégal la, Macky Sall kenn gënu ko bëgg Sénégal. Kon nag bu Diomaye defee li lu rafet la def, waaw, lu rafet la def. Kon dañ ko ci sant, di ko ci gërëm, waaw, loolu rek la. Li ma ci bëggoon dolli mooy ma ne la tey su ma Yàlla joxoon doom bu góor, moom laa koy tuddee, moom laa koy tuddee, ndax ba toll na ma foofu. Bilaay wallaay, saa su ma jëlee ma koy ñaanal, bilaay wallaay. Te li may wax lu am la, saa su ma jëlee fajar dinaa ko ñaanal. ONU bi muy wut, Yàlla na ko Yàlla yombal, teg ko ci loxoom. Sunu ndam la, ndamul Afrique yëpp la. Waaw, loolu laa amoon lu may dolli quoi.
Waaw, bien sûr, pare nañ pour accueillir ko, parce que dafa am droit ñëw ci réew mi, parce que defu fi lenn la ñaaw. Ba mu fi nekkee 12 ans yi, gis nañ bilan bu rafet bi mu fi def. Yaa ngi dégg, liggéey na fi liggéey boo xam ne tey def na fi lu ñuy wax terre. Yaa ngi dégg, def fi ñett, defar fi ñetti stade. Te bi Ablaye Wade dem, moment boobu amuñu woon sax stade boo xam ne dañ koy footballé. Équipe nationale bu ñu amoon match bu am importance, dañuy dem à l'extérieur louer stade. Loolu ñun ñëpp a ko dund, teg nañ ci bët. Mu ñëw defar fi ñetti stade, defar fi Ila Touba ak defar fi ay hôpital, lu ne mu def ko ci réew mi, defar bàyyi fi ay bourse familiale de réew mi di dox. Yaa ngi dégg, subventionné courant bi, at mu jot mu def ci lu 300 milliards. Yaa ngi dégg, courant bi woyofoon lool ci ñoom. Mais jàpp nañ ne ba mu demee ba léegi ci ay difficulté la ñu nekk, parce que man mii di wax ak yow, li ma la mën a waatal mooy ba Macky Sall demee, 2 mois yi ñu ci tegaat, damaa mujj delloo compteur relevé laa amoon. Relevé mooy yi nga xam ne facture la daan doon. Wallahi dama koo mujj delloo, parce que ñu indi ma facture boo xam ne mënu ma koo supporter. Mooy lan? Facture bu ma daan am 70 000, mu mujjee ci 180 000 ak tegal, parce 200 000 francs ba ca toppaat gën a yokk. Ma ne leen kaay leen jël seen compteur. Kon kooku bu fi dee ñëw dañ koy rafetlu te dañ ko accueillir incha Allah nu mu gën a rafete. Waaw, leneen boo amee leneen loo ci dolli nga laajaan.
Alors am na ñu bëri ñoom jàpp na ne Macky warul daal ñëw ci réew mi, dañ ko war a jàpp tëj ko ndax li fi nekk genre Guy Marius Sagna gi ñu mel noonu di ko déclaré persona non grata ni moom kenn waru ko dalal ci dëkk bi ndax lépp lu fi xew ay ñaate moo ko jan ban lan ngeen di wax?
Ñaawteef yi bu fekkente ne def am na, maanaam dafa nekk loo xam ne état actuel même bi fi nekk muy même Sonko, yaa ngi dégg, ak Diomaye Faye, ñoom ñëpp ñoom Macky Sall ñoo bokk responsabilité bi. Parce que moment yooyu Macky Sall moo yoroon armée, Sonko woote gatsa gatsa mu ne léegi réew mi dañ koy taal coûte que coûte, moom dafa war a fal wala laa bu ko kenn jàpp te moo fi def loo xam ne, yaa ngi dégg, kenn rafetlu ko. Mooy lan? Dem si côté, yaa ngi dégg, moment boo xam ne heure couvre-feu la, même dafa violé loi, même dafa violé loi parce que heure couvre-feu yow génnoo, man génnu ma woon, kenn ku ne yaa nga toogoon sa kër, mu bàyyi ay jéem dem Sweet Beauté ne day maaslo la cay xew xew ca, yaa ngi dégg, ñu woo ko ci yoon, mu woote gatsa gatsa, xale yi ko gën wàcc ci mbedd mi nar a taal dëkk bi. Ab état bu responsable bu fekkente ne yoon dafa am ay nit war a wàcc taal dëkk bi te nit ñi am fi ay bien, kenn ku ne am droit liggéey, am circuler, xëy dem sa barab liggéey, am sa kaaraange, yaa ngi dégg, liggéey wàcc ñibbi ci jàmm ak salaam, am ñu lu ko bëgg xañ, état du def lu dul bu ci mën a wàccee arme, yaa ngi dégg, mu baare lool. Képp koo xam ne pare nga pour yàqal nit ñu teg la ci yoon. Ñaata station lañ fi taal, ñaata Auchan lañ fi yàq ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënu ma koo lim parce que temps bi dafa xat. Donc waruñ mënuñu leen a bàyyi ñuy def li leen neex. Macky Sall daal gàcce ngalaama. Léegi nag comme nee na ñoom dañ koo war a tëj parce que moo rey 83 personnes yi, nañu dindi loi amnistie bi, nañ dindi loi amnistie bi. Ñoom ñoo am majorité Assemblée nationale, su leen neexoon suba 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 day dañ comme ñi leen yeneen loi yi arrangé ñu koy watee, n'est-ce pas? Loi yi leen neex arrangé wate wuñ ko Assemblée nationale te buñ ko watee day jàll parce que ñoom 130 députés, 35 yi ci des mënuñu leen a contrer. Kon buñ bëggee mu affaire bi leer, nañ dindi loi amnistie. Ñoom ñii fi nekk kenn ku ne dellu fa nga delloon, ñu àtte waat ko normal, Macky Sall ñu ci réew mi, waaw.
Alors dalal ko président di la xanaa biir pare da ngeen koy rafetlu.
Ah.
Man dalal ko président Diomaye daal da ngeen koy rafetlu.
Waaw, man rafet naa la même Diomaye liggéeyam, man rafetlu naa ko parce que gis nañ ne premier ministre bi fi nekkoon moo boole ko woon ay liggéeyam ba depuis mu demee ñu ngi commencé waat BTB commencé waat na, n'est-ce pas? Bourse familiale yi nee na dañ koy fay ak yeneen ak yeneen yoo xam ne parce que mu ko lim. Kon Diomaye ci boppam man rafetlu naa liggéeyam parce que kee moo ko terewoon liggéey depuis ba mu demee mu commencé liggéey te buñ ko seetloo 3 at yi ci des incha Allahu taala dana def bilan. Waaw, rafetlu naa ko lool, da ko war a kii parce que Macky Sall poste bi muy xëccoo même boo xeexoo nag moom boo amee loo lépp loo mën a jotee moom poste la boo xam ne international la, adduna bépp a ko bokk, sa doomu réew ne da koy xëccoo. Bon, li ngeen seqoon ci ay peut-être wala loo xam ne ab politique moo ko lal, teg ko fee nga jàppale ko ba jàll ba pare lu ñuy lijjanti, mais poste bi dañ koo rafetlu, dañoo bëgg mu toog fa. Keneen ku mu doon dañu bëgg mu toog. Bépp Sénégalais bu opposé woon yow mii soo ne woon da nga fay toog, li ma man ci jàppale danaa ko jàppale, su ma mënee nga toog fa sax dama, parce que loolu honneur Sénégal la, waaw, ndamul Sénégal la. Waaw, kon ku ci àndul yow sa patriote war des na parce que bëggoo réew mi. Mi ngi mel ne équipe nationale boo xam ne tey dafa war a dem football, yow équipe nationale bu demee di football yi doo ko supporter en tant que citoyen. Ci ngay xamee ne xale ñi fi nekk nii am na ñu ci bëgg réew mi parce que defetu Sénégal bi donc da ci am ñoo xam ne dañoo bokk ci parti Pastef ci boppam, dañ cee kontaan pour ñoom Diomaye wërta mën a am coupe. Gisoon nañ ko ci coupe d'Afrique bi, waa ji ndaw si dama Mama Diatta moo fi waxoon ne Diomaye du tee coupe bi. Kon xam nga jéene wu noonu coupe. Man ma defee ne en tant que patriote bu sa équipe demee di football li nga war a def mooy ñaanal ko mu indil ko ak foo mën a far. Ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, amut fi xaajal. Ñoom bi ñu fi dikkee ba léegi lañ gis ne xaajaloo dafay commencé am, mais loolu amu fi woon avant te dafa war a jeex. Ñun ñoo moom réew mi te xoola buñ ko seetaan muy sox lépp luñ mën dañ ko ci def. Man mii di wax politicien la, am na parti bu ma far, man lépp lu ma mën pour opposer leen danaa ko def parce que li ñuy def normal. Waaw, ak leneen loo am loo ci doy.
Alors justement li ma si dolli mooy que ni gis ngeen keroog meeting bi mu def Mbàkke di wax ni Touba dafa am xaalis bu bëri boobu gars yi dañ koo sàcc.
Moom nga fekk ma ko doon wax lii.
Noo ko gisee wax jooju noonu nga xam ne sax surtout Sëñ Touba?
Wax la bu ñaaw, wax la moom nga fekk may wax ñii léegi démb ba ma ko waxee ba léegi fu ma taxaw loola li mu wax waru koo wax, war nañ koo woo ci yoon mu leeral ba xam xaalis bi lan la parce que man mii di wax ak Touba laa dëkk. Tuuma bi daanaka mën naa ne la jullit yëpp la ko tuumaal, jullit yëpp la ko tuumaal. Maanaam kilifa dafa am ñoo xam ne wóor ne wax te man Sonko li ma gis mooy maanaam moom lu mu santi ci bopp làmmiñam da koy wax te politique du demee noonu. Secret d'état dafa am, am na yoo xam ne bu fekkente ne leer na ne dëgg na sax boo koy wax am na noo ko war a waxee, waroo ko wax ci nit ñi. Mais seetlu nañ ne ba mu fi nekkee ba mu fi existé ba léegi 2021 ba léegi chaque jour day wax ci mbooloo loo xam ne su ko waxee xale bu ndaw sax danaa ni kii waru ko woon a wax. Det kase bi mu ko doon wax même bu ko loolu amul sax, mais bu fekkonte ne am na sax, bu fekkente ne war na koo wax mën na am na fu mu ko war a waxee. Moom dem na, man Sonko laa gëmatul parce que dem na ba Maroc di xas suñu système. Sa doomu réew bu ñu defee loo xam ne waruñu koo def, Toogal seen biir ngeen réglé ko comme kër, yow sa kër ak sa kër ak kër kii. Man defe naa ne suñ amoon, man su ma amee problème ak sama jabar ak sama doom, defe naa du ma ñëw ci mbedd mi di ko li pande. Damay toog sama kër réglé ko, mais pas ñëw publiquement di ko wax nit ñi. Yoonu nit ñi nekku ci. Kon Sonko chaque jour loolu da koy def. Barki démb la daal ci Donald Trump te yoonam nekku ci xeex. Gaa ñaari ñay yuy xeex, ñaari ñay yuy xeex, mbaam na ci maanu yaa, parce que xëyu ci ñoom ko ci kenn wéqee rek day dem teer. Kon dafa am loo xam ne moo tax ma contre ko. Benn bi ci lu mu sentir da koy wax, lu mu sentir da koy wax. Beneen bi ci topp, c'est incompétent. Maanaam jox nañ ko fi 2 ans yoo xam ne ku xam bilan bu mu fi def rek nang ma ko wax. Man ci sama bopp wala gisuma leen lu mu fi def lu dafa yàq, parce que 2 ans yi li téere mi det kase bi mu waxoon ci la bokk. Booba ba léegi FMI nangul investir, te bu FMI su nangul ñëw investir, yeneen bailleurs yi du ñu ñëw, dañuy daw. Yeneen bailleurs yi dañuy daw, comprendre nga? Yeneen bailleurs yi dañuy ñëw. Kon kii li mu wax Touba, ma ci li ma ànd man, nañ ko woo yóbbu ko à justice mu leeral ba xam xaalis ba nan la fa dugg ak ñan ñoo ko encaissé, parce que su leen leeru ko waa Touba yëpp a tax. Comme que moom moo ko wax, na assumé, na ñeme. Buñ ko woo bi yoon, bu mu fi woote naan wàcc leen ci mbedd mi xeex la ma, na dem moom dong wuy ji. Te bi yoon bu ko wootee kenn du ko nan la ko leer na kenn du ko wuy. Te bis buñ ko woo war mu war a leeral affaire boobu. Benn waay boo benn pësefien boo xam ne wàcc nga ci mbedd mi naan da ngay jéem a empêcher lool, da ñoom ñoo koy digaale yow, parce que moom moomu réew mi dafa sosal nit, non, dafa sosal ab dëkk, dafa accusé ab dëkk. Loolu na ko leeral. Accusé na fi am réew, réew mu toll ni Sénégal, accusé na ko fi ne dafa am det kase. Booba ba réew mi léegi mi dafa taxaw, bañ ko waree woo dafa yàgg. Lii nag danañ ko leeral, danañ ko topp jusqu'à bout, mu wax ba xam xaalis bi naka la dugg Touba, kan moo ko fa dugal ak kan lañ ko jox ak ñaata la. Dana ko leeral incha Allah, wa elaa yoon dana ko topp.